Yi far fii, yeneen seytaane yi far fee, après ñu dem juboo. Yéen ku ne nag toog naan rus naa sax. Génn leen si lu ngeen ne, génn leen si lu ngeen ne. Ñëw na keroog sama WhatsApp, xaw ma kooku la ma def pour ma ne ko way kaa bi pour nekkuma si yooyu. Maam Waalo, xeex leen seen xeex. Man nekkuma si ay Maam Njaay la tooñ ak jubóowal ak Maam Njaay ak lu leen boole, sama yoon nekku si. Jéemu ma xam lu leen boole, jéemu ma xam ku tooñ. Yéen la ay jigéen, ay woddukat seen ngeen. Man jiin laa yor, lijjanti leen seen problème. Aw ma si sax sama ngañ nekku si, parce que 2 jours 3 jours après ngeen jubo. Waaw, ku si waxoon des si sama ngañ. Am ngeen seeni TikTok, ay sër ngeen woddu yéen ñëpp. Na ku ne woddu sëram ba mu dëgër, defante keneen ki. Man yéen xam ngeen ma sax, moo tax ba ma demal xool sa WhatsApp ndax ba léegi tontu naa la. Te xam naa ne ma la kii woon Kaliphone. Waaw, nekkuma si yooyu, sama nekku si. Je ne suis pas dans ça moi, ndax dëgg fa Yàlla, parce que yéen a bokk banlieue, yéen a bokk génération, yéen a bokk gëm-gëm. Chaque 3 mois, 2 mois ngeen showbiz, ngeen jote seen biir, soqalante, après jubo jubowaat. Sénégalais naa féq yi ñoo sonn. C'est vous dans vous. Waaw, Maam Ndiaye Savon day jékki-jékki. Man Maam Waalo teelu ma ko xol bu soxor. Moom sax xam na loolu, moom xam na loolu, xam na parfois ma mer rek mere ko, waaye mënu ma ko mere. Doomam bi dama ko bëgg, te Maam Waalo dafa bëgg sama doom. Foofu la ñuy mujj. Maam Waalo jékki-jékki demoon naa kay bay plainte kay, waaye ah man ba ma xoolaatee ba xool, mënuma plainte lu tax si Maam Ndiaye Savon, parce que dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Xam nga ndax c'est une brave dame, jigéen ju mën góor la. Waaw, léegi ngeen bëgg ñun ñëw ñu dugg seeni détail. Man nekkuma si yooyu, ku si dugg yaa si des. Moo tax ba ma gisee nga ne ma koko, ma ne hee, accalang accalang, ma ne ko accalang, ay accalang, baalal ma ko lu ma ko Gambie di wax, baalal ma ko boobu moom ndax ma koy baalal. Bul ma mere nag Maam Waalo, dégg sama jigéen nga, yéen ñëpp laa yemale, mais baalal leen ma ko rek. Yéen ku si am seen problème moom na ko lijjanti seen biir rek. Yéen lijjanti leen seen dossier rek. Man bu may kaa sama kaa. Waaw kay, ay ñëw si Kaliphone di ko naan kuku pour laaj la lu xew, luy seen problème bi, Adji Mass moo def wala deful, Maam Ndiaye Savon dafa soof wala sooful. Après ngeen juboo di dem di lekk ji seeni ginaar, di ànd di jaay affaire danaa fekk dem dugal seeni oto di sinap, lekk ji seeni cere soow, kookale nit ñi. Ma nekk monsieur, sincèrement parler, c'est vous dans vous. Yéen a bokk ndey ak baay, kenn mënu leen boole. Waaw, na leen Yàlla di defal jàmm rek. Mu ngi noonu. Waa kaa bi si dëkk bi, dëkk bi bari na kaa de. Sénégal gii nu muy tawee di am mbënd, noonu lay amee kaa. Ah, Bamba bu Kaliphone yaa ngi ree de. Sama doom ja ndeysaan, Mami Evans, maa ngi koy nuyu. Papa rek la may woowee nag, papa Mami Evans, sama doom bi ndeysaan, ak a yaru kay. Papa, papa rek la may wax. Mami Evans daa mel ni sànq yeewu naa, gis naa appelam de ndeysaan. Mami Evans woo na ma, sama doom bi. Waaw, woo na ma 11h40, may nelaw. Doom, na sa jàmm yàgg rek. Yow maa ngi yow du tey, dafa yàgg ndeysaan. Waaw, yu gars yi di wax yépp ñëw na fii, mais xoola, focusal, focusal Mami Evans, focus. Ba mu la meree nag mooy ba mu la boolee kilifa ba mu jox la 10 millions, jox ma 1 million. Boobu laa saaga ndey kilifa ba. Ma ne gars yi daal taat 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 moo leen gën a lu ne. Mu présenté nit, nit ki joxe 10 millions, jox ma 1 million. Sarap ndeem am na góor yi bëgg taat ku naxa ñaf ndeem. Sër 10 millions, jiin 1 million. Ay lii mbaa jàmm. Barki alxuraan, adumaat alxuraan pour fen. Non, xam naa ni sër jar na de. Sër jar na. Xanaa bu sër laalee 10 millions sax, jiin bi def présentation am 2 millions ba 2 millions 500, waaye 1 %, lii mbaa jàmm. 1 %, maa ngi koy doog dégg. Xanaa 2 % sax wala 3 %.
1%. Ma mer. Ma ne sarap ndeyam xoola lii. Ah, man mi def présentation. Ñu encaissé 10, man ma encaissé un. Ah, macro doxatul de. Ah, ma ne ko macro doxatul. Eh Poupette, Poupette, dugal wax ma ana Poupette. Poupette, kaay wax ma kaay si TikTok bi ñu commencé. Dafa am kaay yoo xamante ne dafa tàng te dama koy bañ a wax. Interpol dugg si, CPI dugg si, procureur de la République dugg si, waa cyber international criminalité bu Ousmane Sonko ak Diomaye dugg si. Léegi xaaral ma jël Poupette, moom mu defal ma revue de presse kaay tuuti, après ma ñëw. Sama kaay yi ma yor dafa diis.
Dimbale ma de, auzu billaahi mina seytaani rajiim, xaaloo.
Ay ay ay.
Dimbale ma de.
Kañ nga tàppet?
Kaliphone.
Waaw.
Toogu si laa toogee léegi. On
Ay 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 ay.
Dimbale ma de, xaaloo.
Ay ay.
Kaliphone, dimbale ma.
Poupette, lu xew ci réew mi?
Xaw ma li xaw, xaw ma li xaw de, xaw ma li xaw. Ma nekkuma fi woon, dama voyagé woon, j'étais hors de la planète même.
Maa yéen, kan moo ñeme dugg fii wax ma lu xew ci réew mi? Man li ma dégg ci réew mi lu dafa fees kaay moom.
Jëlal la fille de son père, jëlal la fille de son père.
Non, la fille de son père moom du kaa, moom day fecc rek. Tëb nga daw nga. La fille de son père moom ay Youssou Nduuram lay teg naan nii naan nii. La fille de son père moom ku dem jàmm la ràcc. Moom nii rek ay Youssou Ndour lay teg rek, yu ancien yeeg yu bees yeeg naan façon fecc bu ne fecc na ko. Kon yéen da ngeen ragal nii benn maire bu nangu yaayu jàmbur. Non, cas boobu dinaa si ñëw. Pourtant kooku contacté na ma ndeysaan, mais te fekkoon ma jàpp mu bi ne ma: "Kali, salut, j'ai ma mère, xaw ma lan, que une notaire a pris, xaw ma lan." Bu ma juumul, xaw ma benn notaire a ko jël la wax, xaw ma, j'ai pas compris daal, mais bu ma juumul dinaa si ñëw. Mais kaawu kii bi tamit, nu mu tuddati, Clara bi, Clara ay gay Mactar wala nekkatul sax gay, sama jabaru grand ba Doro Gueye ndeysaan, ay PDG Doro Gueye boobit kaala de, boobit lëf la de. Clara, yow sa kaa bi lëf la de. Sama grand Doro Gueye moom xam naa bu démb doon tey, buñ ko ne Clara mu ngi lundi, moom day xaar bu mercredi mu doog a ñëw, du ñëw sax mardi balaa muy taxloo Clara. Kali, jël ma affaire Pokola. Kuy Pokola? Kuy Pokola foofu ak lu Pokola Pokola wee? Am na benn fenkat bu bëgg yëg, xaaral ñu déglu ko. Am na benn fenkat bu ñëw. Allo.
Oui, Kali, ça va?
Waaw. Oui, et toi?
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant de moom.
Bon, juste dam laa bëggoon a expliquer parce que depuis démb maa ngi gis ci live bi gars yi di wax ci cité Mixta, di wax di n'importe quoi ci cité Mixta.
Cité lan?
Ci Mixta, cité Mixta.
Ay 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 ay, tur boobu de daf may fàttaliku lu bari.
Waa léegi nag man dama
Mooy cité cité suus ak cité saay-saay ak su cité.
Ma ne léegi nag loolu laa bëgg ñu waxtaanee ko. Mixta dafa am ay famille yu fi dëkk. Yaa ngi may dégg?
Bëriwut de. Bëriwut de.
Waa, mais am na ay famille yu fi dëkk.
Xaaral. Xaaral tuuti, man maay dàll Ndakaaru, man damaa dawal taxi. Cité Mixta bu njëkk, dañ ko defaroon cité bu rafet, cité bu belli, ay nit ñëw dëkk foofu pour yar seen doom, parce que cité boo xamante ni dafa jéggi sax télé bi, cité bu calme. Mais mujj bi dafa am ñoo xam ne dañu doon louer appartement yi, di louer appartement yi, di louer appartement, ba ñi am fulla ak fayda yëpp dañoo mujj dem dem. Xaaral rek. Lim leex lu leer la de. Mixta ba muy ubbi, cité bu rafet la woon, bu am jàmm, bu am salaam. Ku bëggoon yar sa doom da nga doon dem cité Mixta, louer foofu, dëkk fa pour sa doom, day mel ni yaa ngi Paris ndax calme. Ñu dem ba ci biir cité Mixta mel ni jëppal, ay chambre à louer, appartement à louer, suuskat ya jël ko rek def ko siège, caga ji jël ko rek aaki moo ko.
Ba boo waxee Cité Mixta laa dëkk sax, nit dafay ne du fa ñëw. Man mos nañ ma woo téléphone ne ma ñëwal Cité Mixta, am na lu ñu fa war a enregistré. Ma ne wuu, moto laa yor. Nit gis ma Cité Mixta, filmé ma, dugal ko si internet. Cité Mixta, imam dëkku fa, chef de quartier dëkku fa, directeur dëkku boo, maanaam daal boo bëggee dégg dëgg.
Am na chef de quartier, am na chef de quartier.
Bëri waa chef de quartier sama classe gi rek dëgër fit rek.
Non, même pas.
Léegi ñëwal si Cité Mixta, loo bëggoon andi?
Dama bëgg pour ñii ñi ñu xam ni Mixta du foo kese. Ñun am nañ ñu fi dëkk comme ñun, ay famille lañu yu fi dëkk.
Toxu leen, toxu leen, toxu leen, toxu leen, toxu leen.
Waaw.
Toxu leen.
Mais buñ toxoo dem fan? Ñun fii lañu xam.
Ah, ma ne fu ngeen demee dem fan? Kër yooyu la plupart da ngeen ko loué, dem leen loué ji feneen, Hann Mariste, VDN, Sacré-Cœur.
Mais fii lañ xam. Yow tey mënoo màggee fee nuñ koy waxee.
Cité Mixta mënoo fa màggee, cité bu yàggut la eh.
Mais bu yàggut la, 2017 ba tey, mais am na ñu fi dëkk.
Waaw, léegi kon boo ah non, xaaral tuuti, boo ma nee ay fii la ñu màggee. 2017.
Exemple laa la doon jox.
Cité bu duré 8 ans nga ne fii la ñu màggee.
Waaw, mais am na ñi nga xamante ne dañoo ñëw dëkk fi, jóge village ñëw wala jóge feneen ñëw dëkk fi.
Ma ne Cité Mixta ku fa juddoo jamono jii Yaa ngi kuusu. Cité Mixta yàggul, man ngay waxal de, man mi juddoo Dakar, yaroo Dakar, màggee Dakar.
Kali, danga may déglu nag, ma expliquer la. Déglu ma rek.
Non, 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 parce que dam la ni ngeen tuxu, ngeen ne mënu leen tuxu parce que foofu ngeen xam, foofu ngeen màggee.
Ma
Ma ne la bul continuer, Cité Mixta kenn màggeewu fa.
Mais kenn màggeew fi, mais am na ñi nga xamante ne par exemple man tey bu may ñëw Sénégal, Mixta laa ñëw directement, fii laa logé.
Waaw, moom laa la wax ni yow yaa bëgg loger foofu, mais y a d'autres appartements.
Waaw, mais Foo bëgg ma fan nga bëgg ma loger?
Y a VDN, y a Mermoz.
Fan nga bëgg ma loger?
Ah.
Foo bëgg ma loger?
Y a Mariste, y a VDN, y a Sacré-Cœur, y a Wakam, y a Yoff, y a Almadies, y a Parcelles.
Non, mais non, léegi ñëpp buñ demee Mixta Kali.
Cité Mixta Tur bi dafay tiital nit, tur bi.
Kali, non.
Police Parcelles chaque jour mu ngi def descente Cité Mixta, sonn nañ ci intervention.
Waaw, mais Chaque jour ñoo ngi def descente, danga may déglu, chaque jour ñoo ngi def descente. Fii am na ay famille fi dëkk. Yéen ñi di bàyyi seen koñ yi di jóge ay Parcelles, di jóge ay Wakaam, di jóge yeneen koñ yi di ñëw def Mixta fookaay. Mixta kër ci la, koñ la comme koñ yi nekk Dakar. Am na ay famille yi fi dëkk, yéenay bàyyi seen dëkkuwaay yi ñëw ne dañuy dem.
Lu tax lu tax amu leen Lu tax amu leen ful la ngeen bañoon ko? Ñun ñuy dëkk Dalifort tey, kenn du xoolee Dalifort nekk caga ji dañ fay taxawaalu parce que dañoo am suñu fulla. Jëppal bu njëkk ba, xaara tuuti, jëppal bu njëkk ba ñëpp doon dégg jëppal ane caga ji ñu ngi jëppal, mais waa jëppal dañoo am seen fulla ak seen